Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin, Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñu déglu fii ci i rajo, seen xarit, seen am di jàmm, seen mbokk imaam Ahmadou Makhtar Kanté moo nekk ci micro bi ngir dëgtal leen seen émission Addiinu Nasiha. Di leen nuyu nuyu lislaam te muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen masawu coono, di leen baalu xaq, di leen baal xaq fu ngeen mën a nekk di ñu déglu ci àddina bi wërngal këpp, moo xam ci Sénégal, moo xam bitim réew. Di ñaanal sunu bopp tawfiq, di leen ko ñaanal, di sant sunu boroom subhanahu wa taala mi ñu defal wér ak tal, may ñu, baaxee ñu, wërsëgal ñu lëf ci xam-xamu lislaam bu ñuy may ñu mën a laay biir sunu bopp lu jiitu ñu leen di laay biir. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu fànqal ñu feebar bi di Covid 19 nga xam ni jarta xeeb, ndax day mel ne léeg-léeg mu dellu ginnaaw, léeg-léeg mu dellusiwaat ak doole. Kon nag nañ gën a wàccoo ak geste barrière yi. Gis nga réew yi nga xam ne ñoo ñu ëpp doole, réewu tugal yi, réewu tubaab yi ak yeneen réew nga xam ne ñoo ñu ëpp doole, ëpp ñu kartan ci wàllu paj, ci wàllu système de santé ak yu ni mel. Daanaka fu mu nekk nii feebar bi mi ngi dellusiwaat ba ñu ngi jëlaat ay matuwaay di gën a ñaax seeni askan ci ñu gën a wàccoo ak geste barrière yi. Kon ñun ñi nga xam ne ñoo gën a néew doole ci wàll boobu ñoo war a gën a wàccoo ak geste barrière yi, ndax lañ ciy ragal mooy bu ñu bëri daanoo feebar, yàlla nañ ci borom bi musal, mu nekk lim bu takk loolu dootuñ leen mën a toppatoo ci hôpital yi. Ñi leen war a toppatoo du ñu doy, ndax toppatoo bi dafa laaj xam-xam, xarala ak xereñ ak yu baree bari ak ay bërëb ak ay matuwaay yoo xam ni sunu réew yi liñ ci am doyul, matul, bariwul. Kon wax dëgg yàlla ku nekk war na góorgóorlu dimbali boppam, dimbali askan bi ci wàccu ak geste barrière yi. Su ko defee li ci des nag ñu bàyyi ko borom subhanahu wa taala, ñaan ko yërmandeem. Mu mel ne mbokk yi, tey li ñuy waxtaanee ci émission bi mi ngi jëm ci di fàttali ne jullit, muy góor muy jigéen, bu nekkee mukallaf, lu muy dugg rek dafa war a seet lu ko ca lislaam sant. Gis nga téere bi nga xam ne dañuy wax ne mooy laxdar yi nga xam ne Sénégal ñu bari jàng nañ ko ci wàllu fiq, na muy tàmbalee jàngale wax na ni ki nga xam ne mukallaf la, majeur la, wareef la ci moom lu muy dugg rek mu xam lu ci yàlla àtte. Loolu daanaka tënk na lépp, léppub diine. Mooy ku wax ne maa ngi ci diine lislaam, da ngay nangoo wommatu tënku ci li lislaam tëral, li lislaam yoonal nga nekk ca loolu si kem kàttan, li lislaam tere nga wan ko gannaaw. Waaye doo mënati wax ne jullit laa ba noppi nag nu ma neex ma nekkee, lu ma neex ma def ci turu liberté wala leneen lu mën a doon, wala ci turu topp jamono lu ñuy wax modd, wala topp ay mbooloo, wala topp ay xalaatin, te doo seet ndax loolu dëppoo na ak jàngale lislaam. Ndeysaan am na ay jullit, rawatina ci ndaw yi, góor ak jigéen, yoo xam ne fi mu nekk nii jàpp nañ ni mën nañ dugg ci lu ne, mën nañ ànd ak lu ne, mën nañu gëm lu ne, te loolu du wàññi dara ci seen lislaam, te loolu njuumte la. Am na ay xalaatin, ay gisin, ay taxawaay ak ay doxalin yoo xam ni àndul ak santaane lislaam. Kon jullit bi daf koy wan gannaaw. Nga gis ne alquran bari na lu muy wax lu mel noonu, udxulu fi silmi kaafa wala tattabiu xutuwaati sheytaan. Da ngeen dugg ci biir lislaam dugg bu mat sëkk, Te bu leen topp ñàll yi nga xam ni seytaane moo ko tëral. Mu wax ci yeneen aaya yu bare bari, lu mel ne li ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala saa su ne ihdina siraatal mustaqim ci fatiha bu ñuy julli di ko tari. Kon doo ñaan borom bi mu tënk la ci siraatal mustaqim, doo ko ñaan mu baaxee la nga tënku ci siraatal mustaqim, yoon bi mu rëdd muy yoonu texe, ba noppi nag bëgg topp yeneen yoon yoo xam ni ñeneen ñoo ko rëdd, lu mu rafet rafet ci sa xel. Loolu fi mu nekk nii natt la boo xam ne dal na ay jullit yu bari yoo xam ne dañ naan jullit laa, bu tàkkusaan jotee ma dem julli, bu aj Màkka jotee ma dem aj Màkka, waaye nag bu desee lu dul jikko yu ma neex laay jël, nekk al toppe ci jikko yeneeni société, yeneen doomu aadama, te bañ a bàyyi xel jikko yi nga xam ne moom la lislaam rafetlu ak jikko yi nga xam ne moom la lislaam ñaawlu ci wàll yépp nag. Su ko defee kon jullit du mel noonu. Alquran wax nañu qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Waxal sama julli, samay jaamu Yàlla, sama dund, sama dee, lépp mi ngi ci loxo borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy Rabbul alamin, moom moo bind jaam yi di leen wërsëgal, waaye itam di leen saytu. Kon rububiya boobu ñuy wax, maanaam nangu ne borom bi mooy rabb, mooy sa kilifa, moo lay wërsëgal, moo la bind, te it ni nga nekkee moom moo la ci aar. Boo nangoo loolu kon doo mën a mel ni la neex, def lu la neex. Ci loolu ngay gis ay góor ak ay jigéen yoo xam ne dañu jàpp ne jullit lañu, waaye lu leen neex ñu dugg ci, ànd ceeg ku leen neex, te duñu seet fan la leen lislaam yemloo ak lan la lislaam rafetlu ak lan la lislaam ñaawlu. Waaye dañ ci dugg ak seen xel rek, wala li xew ci jamono, wala li ñuy wax ay fréquentation, ànd ak ay nit yoo xam ne dañ leen a yéem, ñu neexoo ak ñoom, te neexaw ñu ak ñoom ndax ñooñu dañoo ragal Yàlla, dañoo jullite, dañoo am jikko lislaam, waaye dañoo neexoo ak ñooñu ndax ñooñu dañ leen a yéem, am luñ leen wan ci àdduna ak yu ni mel. Loolu njuumte la, Yàlla nañ ci borom subhanahu wa taala musal. Jullit du nekk al toppe, du nekk mariirandoor, waaye jullit mooy koo xam ne dafay xam lislaamam, jàng ko bu baax, te xam ne lislaam lépp loo xam ni doomu aadama bi da ciy yëngatu, lislaam am na ci àtte. Day nekk lu baax wala mu nekk lu xaraam wala mu nekk lu ñu sib wala mu nekk ngëneel ak yu ni mel ak yu ni mel. Amul dara loo xam ni dafay génn keppaaru lislaam ci dundu doomu aadama. Dara dara ba ci dem toilette, dem toilette sax nga xam ne mën nañu wax ne ah toilette am na lu ci lislaam jàngale, na nga dugg ak sa tànk càmmoñ, na nga def ñaan sàngam, booy génn nga def nangam ak nangam. Kon waxuma la leen. Kon nag mbokk jullit yi, nañu dellu siwaat suñu xel ak suñu sago, bañ a nekk al toppe, bañ a topp àdduna. Alquran nee na falaa taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur. Mu ne bu leen dundu àddina, neexaayu dundu àddina bu mu leen nax, naxaatekat bi bu mu leen nax. Naxaatekat bi alquran mi ngi ko tuddee alxaruur. Xam nga ki Yàlla bind ba pare tuddee ko alxaruur, ah war nga gëm ne kon kooku mooy alxaruur. Te alxaruur, naxaatekat bi, le trompeur, mooy kan? Mooy seytaan, mooy iblis. Kon alquran nee na moytu leen ñaar yi nax leen, neexaayu dundu àddina ak seytaan. Neexaayu dundu àddina mooy am ndombo tànk, nekk ndaw, am ay man-man, ay xam-xam, ay am-am, am jot, dégg nga, am wér-gu-yaram, dégg nga, bu ko defee lu nekk nga xemmem ko, lu ne nga jàpp ne sa sañ-sañ egg na ca, yeyoo nga ko, war nga ci mën a bànneexoo, ak lu ni mel ak lu ni mel ak lu ni mel. Alquran ne moytu leen dundu àddina bi nax leen. Te fekk li fi am solo ci dundu àddina bi mooy li nga fiy def te Yàlla gërëm ko.
Amalun saalih. Allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Borom bi ne maa bind dee ak dund ngir nattu leen ba teqale ci seen biir ñi gën a rafet ay jëf, ma teqale leen ak ñeneen ñi ñuy def safaan. Kon dund bi li fi am solo rek mooy amalun saalih, mooy la bonne œuvre. Amalun saalih, jëf-jëf bu rafet, jëf bu Yàlla gërëm, jëf bu dëppook shariatul islam, loolu mooy amalun saalih. Loolu mooy tax nga dund ba faw ci wetu borom bi subhanahu wa taala aljanna. Yal nañ ko borom bi defal. Kon nag ku nekk war nga surveiller li ngay def, li ngay jëf, ndax lu Yàlla gërëm la subhanahu wa taala, ndax lu shariatul islam nangu la. Su ko defee nga moytu yenn àndandoor yi, moytu topp àdduna ba mu yàqal la la nga waroon nangul borom bi subhanahu wa taala bi nga nekkee ci kaw suuf di dund. Te dee mën na laa bett, xamoo kañ lay ñëw. Moytu topp seytaane ak ay yim lay xiirtal. Lépp loo xam ne rek yaa ngi koy xemmem di ko bëgg te nekkul lu dëppook ngërmande Yàlla, nekkul lu dëppook ngërëmu Yàlla, nekkul lu dëppook shariatul islam, xamal ne seytaane moo la ci xiirtal ak sa bànneexu bakkan ak ay àndandoor yu bon ak yu mel noonu. Kon nag nañu moytu. Moo tax fi mu nekk ni ñu jeexalee waxtaan bi ci wàll boobu, booy ànd ak ay nit na nga ko teg ci fekk ragal Yàlla ak lu baax moo tax. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, loolu la alquran wax. Na ngeen jàppalante ci lu baax ak ragal Yàlla, leen jàppalante ci bàkkaar ak noonoo. Kon tey da ngay gis ay jullit di góor, jullit di jigéen, ñu ne ma jullit laa waaye nangam, waaye ba nag lañ cay teg boo ko seetee ba seet da ngay gis ne day safaanoo ak jàngale lislaam. Moo xam xam nañ ko, moo xam xamuñu ko. Moo tax jullit bu nekk war nga saa su ne li ngay def nga vérifier ko ba mu wóor la d'abord ne lii lislaam may na ko. Ni ma la ko waxee sànq ci Laxdari la mu wax, nga xam lu ci àtte Yàlla, lu ci àtte sharia, waaye doo tëb rek dugg ci lu la neex. Boo demee ba ci biir na nga ne oustaz lu islam wax ci lii, imam lu islam wax ci lii, fekk ca tàmbale ba nga ci waroon dugal lislaam. Léegi nga gis ay góor ak ay jigéen lu ne ñu dugg ci ànd ceeg nit ñi, pétition yi ñuy def nangam, dañuy signer nangam, dañuy kaas nangam, suñu àq ak wareef nangam ak nangam, lu ne ñu dugg ci. Fekk nekk na loo xam ne lislaam nangul na ko doomu aadama bi, baax na. Waaye nag Yàlla fekk nga vérifier ko ba loolu wóor la. Waaye lu nekk nga dugg ci mobilisation nangam ak nangam, yooyu yëpp baax na fekk nekk na loo xam ne ànd na ak lislaam. Waaye kon lu ne rek nga dugg ci signaloo nit ñi ay mbir ak ànd ak nit ñi, dañuy dem fii, dañuy def lii, dañuy def lii, lii jaaduwul, nii lañ ko war a defee. Loolu yëpp nag Yàlla na fekk mu ànd ak ngërëmu borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na fekk mu nekk lu dëppoo jàngale lislaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.